Waaw, salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi nii ci marché bi pour xool se tey jii ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy jënd se ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay. Mais tey nag particulièrement ñi nga xamante ne ñooy jënd se pour préparer seen Korité, si ñooñu lañ jëm tey jii pour laaj leen nan lañ dundee préparation Korité bi ak li ñu war a jënd, ndax prix cher na ou pas. Si loolu la ñu war a tey jii nii su dugg. Maa see sama caméraman Lamine, ñu dem xool ji gars yi ci biir. Salaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Maa ngi salaam, naa def, ça va, maa ngi lay nuyu ku nekk.
Waaw, bëggoon nañ xam nan ngeen dundee jënd mi instant bi nii ak bagage yi.
Waa, gis nga jënd bi de moom, wax dëgg Yàlla ñoo ngi jënd de, waaye wax dëgg Yàlla dafa seer, njaay moom dafa seer, waaye nooy def, il faut nga jëndal xale yi ñu sol. Waaw, day mitti rek waaye dañuy jënd.
Dafa mel ni instant yi am ngeen bagage yi ngeen bëgg wala amagoo leen ko?
Ah, amagun ko de, ñoo ngi wër de moom, ñoo ngi wër si marché bi de, amagun ka de.
Ok, jërëjëf yaay booy. Salaamaaleykum yaay booy, na nga def?
Maaleykum salaam, maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm ba?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Ana naka ngeen dundee préparation fête bi?
Ah, dund ko comme ni ko parents yëpp di dundee rek. Waajal xale yi rek comme suñu fête la kay. Ñu defal xale yi ba mu baax rek.
Ba bagage seerul?
Non, seeru de, prix abordable moo fi am moom, macha Allah.
Merci beaucoup. Boy, na nga def?
Maaleykum salaam, ñu ngi leen di ganal.
Waaw, bu ñu bëggoon tey ji la moo doon sa teewaay tey si marché bi?
Dañu ñëw rek doon jëndal si xale yi rek, wante macha Allah kontaan nañu lool, dalal nañu, defal ñu lépp. Bon nag ñu dolli di leen ñaanal seen njaay mi, yal nañ ko fekkee ay déwén déwén, yal nañ Serigne Babacar dooleel leen, kontaan nañu daal.
Mais prix yi ba cherul rek?
Cher na, mais affaire bi tamit noonu la demee, lépp a cher. Waaw, cher na, mais nag noonu la mën a demee daal, dëgg Yàlla.
Ok, merci beaucoup yaay booy.
Jërëjëf, kontaan.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi jàmm ba?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Nan ngeen dundee jënd meeg jaay bi ci marché bi fii?
Ah, marché bi de daa géey ren. Ren moom gisoo dara, loo bëgg a jënd sa doo xam foo koy jëndee. Ñëpp la ñu yëkkati. Am ñu ñëw ba li ngay jënd da ngay war ba sonn doo ko gis. Ba pare bagage yi cher. Dëkk bi amul xaalis.
Kon instant bi daal mën naa ne li ngay jënd amagoo ko?
Amaguma ko ndax xamatuma fu ma koy jëndee.
Ok, merci beaucoup. Waaw, ba léegi nii fii si Rio Plus, tey nag xam nga ñu ñëw xool si ñi nga xamante ne ñoom ñooy jënd. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Ay jàmm ba?
Waaw, sant Yàlla xam.
Nañ xam nan ngeen dundee préparation Korité bi ak marchandise yi, ndax cher na ou pas?
Ah, préparation bi moom ñu ngi si, mais marchandise bi moom dafa cher tellement que yokk nañu ah doole moom. Du daan jar 5000 moom, instant yii doon si 8000. Waaw, te xam nga moom arrangé wul jaboot si kuy jënd 5 wala 6 moom day métti si yow. Suñu sa
Ana lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoom ñooy jaay jamono ji ñu toll nii?
Waaw, ñu jàpp si rek te xam ne nit ñi dañoo jaboot, ñu wàññi tuuti seen loxo pour ñu mën a jënd daal. Suñ ko defee moom dina baax.